Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internetu Les Arènes TV yi, maa ngi leen di bëgg, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Waa di leen wax ne nag tey ñu ngi toog fi nga xam ne nii moom moo di arène nationale. Du mën a ñàkk comme ni ngeen ko xamee rek, toog fi ak kan? Aline Gueye. Aline Gueye nag xam naa ne waa làmb xam nañ ko, mais xëy na ñàkkul am na ñoo xam ne mën nañ ko bañ a xam. Moo tax tey ñu bëgg leen a xamale ak moom. Mu nekk ku nga xam ne manager bu mag la, mbaaye tamit yoroon structure bu nga xam ne buy tëgg làmb la, di Line Production, defe naa noonu la tudd. Waaye yoreen tamit mbër bi nga xam ne tey actuellement vraiment wane na boppam bu yàggul loo njaay fii ci arène nationale, di Bombardier. Moom Aline Gueye mii toog moo koy manager, yore yeneen i mbër. Tey nag ma fas yéene waxtaan ak moom parce que jóge na ci combat am ci ndam mook Balla Gaye 2, jëmaat ci combat moom ak Eumeu Sène. Te nag olof na nag ku wal mburu tuddub dëkk te daa wal mburu. Aline, maa ngi lay ziar.
Waaw, sëñ Babacar, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu sa internet yëpp, di leen ñaanal jàmm, di nuyu aussi Arène TV waaw.
Am na solo, sëñ Aline. Aline, bëgg naa nag sénégalais yi wala ñi lay ñi nga xam ne xam nga waa làmb xam nañ la, mais am na ñoo xam ne ñu ngi dund làmb te xëy na xamuñu la en 100%, mais bëgg naa ñu xam la. Waaw, bëgg naa ñoo ñu xam la bu baax a baax a baax a baax. Bu ma sañoon nga tënkal leen gaay rek ci lu gàtt, kan mooy Aline Gueye?
Waaw, mais Aline Gueye nag moom jeune la bi nga xam ne ci banlieue bi la jógee. Maa ngi dëkk jàmm gën, ñu ngi tox si Fann Résidence lañ dëkkoon. En 68 lañ tox si foofu. Ba ñuy tox si foofu, man 3 ans rek laa am. Sama papa di ñëw jàmm gën, 3 ans laa am. Donc man naa ne jàpp naa ne ñi sanc jàmm gën man si laa bokk, ndaxte ba ñu fay ñëw boobu ñetti kër rek moo fa nekkoon, ñetti kër moo fa nekkoon. Donc man jàmm gën dara umbu ma fa. Moo tax ñuy wax bloc 16. Bloc 16 boo ko déggee, temps boobu 16 quartier la. Ñi ñuy wax bloc 16, diggante ay Lamsar ba ni ngay duggee ay ñaari communes yi quoi, Diamaguène Sicap Mbao ak Tivaouane Diacksao, benn la woon. Mais ba décentralisation bi ñëwee en 96 la ñu xaaj def ko ñaari commune. Léegi nag moo waral commune Diamaguène Sicap Mbao ak Tivaouane Diacksao. Si digal boobu nag laa sosoo. Fa laa jàngee école aussi, benn école bu ñuy wax école Moustapha Khali Ndiaye, foofu laa jàngee. Max Mbargane sax yàlla def na ci école boobu ndeysaan, moom it foofu la jànge. Abu Abel Thiam ñi ngay dégg, ay Massamba Ndiaye, grand Mass bi nekk témoin, grand bi moom témoin, grand Mass moom it ndeysaan foofu la jànge, ñu koy nuyu de passage. Bellisi bi nekk caméraman, moom it foofu la jànge yooyu. Waaw, donc bari na ay ndaanaan yi nga xam ne ci dig digal boobu lañ jaar. Ma yore fa nag benn ASC ak Abdou Aziz Gueye, benn bi ngeen xam, Aziz Gueye bi ngeen xam bu CNG, moom it foofu la jànge. Papaam moo doon délégué de quartier bi, ñu koy ñaanal moom it ndeysaan, yàlla na ko yàlla teeru, teral ko aljanna, barke yonent bi, mooy Pape Moustapha Gueye. Su bañ ne ko sax suñu dispensaire bu bees bi nekk foofu, moom lañ ko tuddee, Papa Abdou Aziz lañ ko tuddee. Donc ce qui veut dire que ni quartier bu mag la am. Suñu ASC nag bu nekk foofu, suñu quartier bi ma dëkk muy Waxinaan, ñu tudd ko ASC Tandems. Suñu grand yi ñoo ko formé woon. Ba tey jii ñun xale yi ñu nekk ci loolu. Dig digal boobu daal falaa cosaanoo.
Aline, tey bu mu ñëwee ak yow nag ci làmb, làmb lan moo la ci dugal?
Waa làmb nag man dama ko teel a bëgg. Man sama sport football la, ñëpp si football lañ ma xamee. Fu falaa football naa fa nawetaan, te ma football naa nawetaan aussi. Chaque année bokk naa, su ma jëlul meilleur buteur, bokk naa si meilleur buteur yi, parce que man neuf laa daan football. Papa yi Rëg-Rëg ni ndeysaan daf ma daan marqué jaagaan, un très grand footballeur, stoppeur bu doy waar. Booy football ak moom bu lay marqué, après match bi sax da ngay sawar kontaan dem ci moom, tellement que du la may dara. Moo tax su ma gisee Rëg-Rëg mu mel nii rek, damay am fierté ci xale bi, parce que gis naa ni ar ñu papa ji, fugg papa ji yëpp mi ngi ci moom, mi ngi ci moom. Ci nawetaan noonu jaar naa ci nawetaan. Ba ma jógee ci nawetaan bi aussi, en même temps dama doon bëre waale. Bëre bi fo laa ko defoon. Bëre naa mbapat. Tey Balla Gaye, yàlla na ko yàlla xare aljana, Balla Gaye 1, mbapatam lu mu fa masaan teg si petite catégorie, man maa ko daan jël. Ba ndeysaan ba may mujj bàyyi mbapat en 93, mbasin la fa tegoon. Boobu jour boobu ñoom Tyson ñoom ñi ngi ñëw di dugg si làmb. Man ba may bàyyi période boobu, jour boobu saako ceeb bi Tyson moo ko gagné ndeysaan. Li yàlla def, tëgg naa mbapat aussi jak sa waalo dégol mii bàyyi booy ñaa bëre fa ak Tyson, ñoom ñaar ñu bëre fa tey, ñoom ñaar ñu bëre fa biir jak sa waalo.
Ku daanoon?
Ak jour boobu Tyson moom moo daanoon dégol ndeysaan. Boobu aussi dégol mag la, mi ngi décroché. Tyson xale la, mi ngi soog a ñëw. Tyson li ma gënoon élëm ci loolu, bu muy ñëw benn mbindeef la àndaloon, muy Ndongo Mbaay. Moom it yàlla na ko yàlla xere.
Mi ko daan tëggal.
Moom rek la àndal ñëw ci làmb ji. Bu ñu ñëwee ma xool ko, bon, xàmme naa ko parce que mbapat yi may dem léeg-léeg ma seen ko mu ñëw juux. Ma ñëw ni ko kaay dugg ci biir toog. Ba mbapat bi commencé, mu ne waaye grand fii baax na, daay toog ak yarga.
Sëgg du la siggi sax xool. Mais après bu ma demee ba mu jigi ma gis Tyson di siggi di xool nit sax, daf ma jaaxaloon, parce que daanul siggi xool nit, ndeysaan. Waaw, ci mbapat boobu mu ñëw fa moom it ne ndeysaan def fa ay jaloorem. Man nag sama papa daf ma daan tere bëree parce que daf bëggoon may jàng. Man papaam la ma tuddee. Mais day toog ba si yàgg rek dégg ñu may way. Boobu Moussa Diouf mi tey na ki nekk RDV, nu mu tuddati, maa ngi fàtte tur bi.
Ousmane Diouf.
Ousmane Diouf tey moom moo ma daan woyal. Ayda Ndiaye mi tey boobu xale la moom it, moom daf ma daan woyal mbapat. Alioune Gueye daan nga leen, yaa ko war a daan, daan nga leen. Booy ñaa ba mu nekkee xale nii, xale bu ndaw, yaay ji man la daan supporté. Ana day ñëw fekk ma bu ma toogee ci mbapat bi, avant mbapat bi commencé, bu ñëw uufal ma booy ñaa. Boobu booy ñaa xale la. Ma naan ko kii champion lay doon, heure bii mu nekk fii champion lay doon, ba Yàlla nu mu defee nii. Moo tax ana fu ma gis ak ndeysaan ni ma yaa ngi fàttali ko sa mbapat bi. Ah, à dire que ni man tarbiru naa làmb tuuti avant may ñëw. Bon, après nag c'est la commencé en même temps di jàng, di def arts martiaux. Ba ma koy def, am sama benn cousin, sama benn doom bàjjan, El Hadj Sarr, ma koy nuyu moom it de passage, gis ma en 2005 ni ma dama laa bëgg a boole Gaston parce que moom sama xarit la, te mi comme mi ngi ci làmb ci teew bàyyi, gis naa ne léegi paa bi tere na la làmb ba nga bàyyi nga làmb te talent bi nga am yëpp, mais dama bëgg boole la ak Gaston, au moins nga ànd ak moom quoi. Ma ne ko non, man dootuma bëre sax, sama papa nee na ma bàyyi. Non, bàyyi naa, dootuma bëre. Waaw, parce que boobu Manga 2 mi tey daje nañu géej, mu indi fa ay suq, ay suq yi mu àndal. Ñoom ñëpp ma lim leen, ñoom ñëpp laa tër jour boobu bëgg bëre ak man. Ñi ma àndal ñoom ma téye ni ma doo bëre. Li ma lay wax lu yàgg la ndeysaan. Xam naa ni moom xel mi du ko fàtte, warul fàtte loolu parce que géej la woon. Muy entraîné boobu, mi ngi préparé benn combat am ak Tubaabu Joor. Su ma ragal bu dul seen premier combat di seen deuxième combat. Ndem si Yàlla Tubaabu Joor moom it, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Bu ma boolee Gaston nag, après ma daal di ñëw ñu xool comme presque comme garde corps laa bëggoon nekk ci moom, parce que boobu maa ngi koy suivre. Mais ba ma ñëwee mu jël yëpp jébbal ma ko. Waaw, ba mu ñëwee xool ma nekk ci làmb ji, commencé en 2005 di ko accompagner. Su ma gisee yenn yi may rectifier, am naa mu xool ni kii xam na dara ci làmb, mu jël lépp jébbal ma. Ma commencé nag en 2005, commencé nekk coordinateur am, di ko jàppale ba nii may wax ak yow.
Am na solo. Mu mel ni loolu passage bu ama am solo la, expérience feeñ na fa lu bare bari, feeñ na fi car maanaam jaar-jaar bu riche la. Mais tey nekk nga coordonnateur Gaston Production, Line Production yaa ko jiite, en même temps nekk nga tamit manager man yore mbër. Su ma ñëwee tey, biñ ci gën a fës, bi ci gën a fës actuellement mooy sa diggante ak Bombardier. Wàllu management boobu noo ciy dikkaat ak sa diggante ak Bombardier?
Xam nga, ba ma ñëwee ci làmb ba comme ma nekk coordonnateur Gaston Production di organiser ba si yàgg, ma ni dama bëgg nekk manager parce que booy yi ni ma leen gisee mën naa leen former. Boobu jàmm gën a ma tax jóg de ba may def loolu aussi. Boobu jàmm gën parce que gis naa ne xale yi ñi ngi màgg te bëgguma yenn dérive yi am. Ma ne su ma nekkee manager dina leen arranger, dinaa leen di mën di wutal ay combat, di leen si jàppale. Si laa dem si bureau des managers, daal leen bind. Après ñoom ñu accepté ma. Bañ ma accepté lee loolu, ma nekk manager. Léegi xam naa quelque temps après ma daje grand bi Gaston, ma wax ko ne ko bindoon naa lettre si manager yi, léegi bokk naa bureau manager, manager la. Ah bon, félicitations. Ñu dawal quelque temps après may yore mbër yi nii, ñu dawalaat tuuti, ma xool ni bés bu ma nekkee promoteur si lay gën a yomb ci man que may jël xale yi di leen tëggal ñuy bëre. Ma dagg carte promoteur, nekk promoteur. Commencé nag xale yi ma nekk seen manager, ma si jël 10 boole leen ak 10 yeneen mbër. Noonu laa ko doon doxale quoi. Chaque journée bu may tëgg ba ni may wax ak yow, noonu laay def. Damay jël sama 10 mbër boole ko ak yeneen 10 mbër, au moins xale yi bëre. Boo gisee man bëgguma jël ay mbër yu bëre, ay su ma déggee yenn manager mun la am naa 100 mbër, am naa 50 mbër, man bëgguma jël mbër yu bëre. Nii may wax ak yow nii ba nii may wax ak yow, li ma yor si mbër matul 20. Déedéet, 16 lutteurs laa yor, 16, 16, parce que 16 yooyu damaa bëgg chaque année ñu bëre. Chaque année minimum ku si nekk bëre lu mat 4 combats wala 3 combats. Sama objectif ak ñoom loolu la. Loolu moo tax bëgguma jël mbër yu bare. Ku nekk nag day daw ñëw bëgg ma yore la, mais su li ma la mën a jàppale pour nga am combat, dinaa la jàppale nga am combat, mais je préfère téye sama 16 yi rek, ànd ak ñoom, liggéey ak ñoom. Waaw, mu leer ne la tey du ñoom ñooy dem wuti combat, mais man maa laan la am combat ngi nii nga bëre, waaw.
Sa digganteeg Bombardier, lu ko indi, noo def ba nekk manager? Parce que su ma juumulee, Yàlla na ko Yàlla yërëm, suñu papa yi génn àddina moo newoon manager. Ah, papa, maa ngi fàtte tur bi ma.
Baye Yéri.
Voilà, Baye Yéri Jaxate moo ko yore woon ba génn àddina. Waaw, defe naa ne ci diggante bi Pape Dia magam yoraat ko, Yàlla dogal li gën ba tey, Yàlla na leen Yàlla jégal. Yow defe naa actuellement yaa yore licence su Bombardier.
Waaw, c'est vrai que maa yore licence su Bombardier, léegi man maay manager am. Mais Bombardier, boo xoolee, man ak moom ay xarit la ñu woon, yàgg na. Ma nekk xarit aussi ak Pape Dia, yàgg na. Ba Yàlla defee li gën ci Pape, ma koy ñaanal moom it, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Gaston woo ma, ma ñëw, mun ma: "Alioune, dama laa bëgg dénk benn mbër." Mu ne ah, mu ne moom sax nee na sa xarit la. Man ko: "Kan la?" Mun ma: "Bombardier." Ma ne ko: "Waaw, effectivement moom sama xarit la." Mun ma: "Kon dénk naa la ko." Nii la Bombardier ñëwee ci man. Du man maa dem seeti ko, du man maa dem démarché ko wala lenn. Suñu diggante nii la ko Yàlla dogale. Ba ko Gaston waxee ni ko Alioune laa lay joxe, daf ne ko kooku sama xarit la, kooku moom kontaan naa trop. Comme ça nii la suñu diggante demee. Yàlla aussi boole ñu, mu nekk mbër mu neex a téye. Waaw, mbër mu neex a digal. Gis nga li nga koy digal da koy tari à la lettre. Bombardier, man nekkuma sax jàpp ma ni sax manager am la, mais dama jàpp ni grand frère am la, en même temps entraîneur am la. Waaw, parce que lu bon bon def naa yenn discipline yi te neex na waxal, neex na waxal, neex na corriger trop. Te bu njëkk ba fougue de jeunesse bu mu amoon dafa dañ complètement ci moom. Boo ko xoolee nii communication, boo ko déggee muy wax sax, tu sens nettement que ni kii am na lu bare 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 lu changé ci moom. Waaw.
Xanaa kere looloo tax kon combat bi arbitre joxewuloo jël, mu jàpp ne jël am na, nga fexe ba mu bëriwaat, wala ñan ñoo fexe kere ba mu taxawaat bëri ak Balla?
Waaw, xam nga loolu bu mu amee, automatiquement xam nga say supporter ak say àndandoo ñi mu àndal dañu gis ne daan nañ ko, daan nañ Balla, donc dañu war a ñibbi. Te li ñuy indaale woon moom mooy injustice yi ñu doon am ci affaire yi, dañu jàpp ne ñoom Mbuur lañ jógee te waa Dakar yi dañ leen di xeex. Xam nga ku si nekk loolu ngay indaale. Moo tax ba Bombardier daane, ñu ne noo dañuy ñibbi. Ba ma ñëwee ci moom, ma ne ko hé, mu ne ma ne ko toll nga ci làmb fi nga xam ne yow ñuy yàq làmb du yow lay doon. Bët bi lay nit ñi di xoolee du loolu, te daan nga Balla, loolu leer la. Tey bu ngeen bëree waatoon sax, Yàlla def mu daan la, bu ma defee recours day jàpp, kenn mënu ci dara, parce que lu leer la, règlement bi lu mu wax loolu la Yàlla atte. Dellul bëre, tegu ci baat ba nii may wax ak yow, tegu ci baat, mu retourné dem dellu ci géew ba, dem taxaw bëre ba Yàlla def li mu def. Waaw, noonu la demee.
Tiito kon par rapport ak combat bi niñ ko doon waxee, Balla gën ko féete xale, kere Balla ni mu duggee arène bi, Tito bi ngeen duggee ci arène bi nga indi ko, yow mi ko jiite, amoo kon genn looy xaw a jaaxal ci wàllum xel ak yooyu?
Non, xam nga boobu li ma indaale woon sax dafa bëre, mais man tàmm naa pression, parce que nee naa la football naa, bëre naa, pression nu mu ñëwee rek mën naa ko gérer. Boobu xalaat naa ndeysaan ak mag ji avant muy ñëw sol na yëre magam. Xam nga loolu am na pression bu muy def ci moom ba muy def open press bi de sol na yëre magam. Donc ce qui veut dire que mag ji dafa bokkoon ci ADN am, mag ji léppam la woon, papam la, du woon magam sax, papam la, papa la woon ci moom. Donc loolu yëpp dama ko doon sóoraale, sóor ni kooku nekku fi tey nag. Alors kooku taxawaay bu mu taxawaay, il faut ma taxaw lu ko war lu raw loolu pour moom mu sentir magam mi ngi taxaw ci wetam, pour moom mu sentir ne magam tey tumurankewul. Loolu moo taxoon combat bi diisoon si ñun, mais aw ma ci woon benn tiitaange parce que Balla Gaye Yàlla laa def muy ndaanaan.
Balla.
Vrai champion la kooku, c'est l'empereur des arènes.
Yaa wax lii, daan ngeen ko kon, mais empereur ngeen daan xanaa kon.
Non, mais empereur lañ daan parce que Balla lu mu def ci làmb, yaakaaroon tuma mbër def ko ci làmb. Âge bi mu jëlee roi des arènes ak li mu ñëw ci làmb, fekk ñu mu fi fekk ñëpp bëreek ñoom daan leen. Tyson nekk na roi des arènes, deful lool. Tyson musul daan moromam, te Balla dafa daan ay magam, daan ay maasam, daan ay rakam, te loolu dafa jafe ci làmb. Loolu kon ku ko def, non, champion nga. Moo tax Bombardier lu rëy, ndam lu rëy la am, ndam lu rëy la am, parce que ki mu daan la, ki mu daan lu muy représenté la. Waaw, Balla mooy làmbu Sénégal boo bëggee dégg dëgg. Balla, nee naa Balla, Modou Lo, Eumeu Sène si xale yi, ñoom xam nga ñoo nekk ci xale yi, ñooñu la. Tey ku leen bañ, làmb nga bañ, parce que lépp luy bégal doomu aadama, lépp luy bégal amateur, bu ñu ñëwee ci làmb da ngay kontaan ci loolu, parce que dañ la koy defal. Donc ñooñu dañ leen di ñaanal parce que ñoom ñooy làmb, ñooy làmb. Ñun nag, ñun mag lañu, dañoo ñëw rek, mag buur la.
Jëlati ngeen beneen avance.
Waaw, mais jaadu na, il faut ñu jël beneen.
Seen ngeen jëm de.
Non, xam nga seen
Da leen daanoon Léopold Sédar Senghor.
Xam nga Bombardier dafa mën revanche. Nee naa la polonais bi dinaa fi ñëw ci kanam. Bombardier bu toogee ba ne la damay jël revanche si sàngam rek, jàppal ni mooy daan.
Kon combat bi da nga bëgg a wax ne mooy daan?
Non, du perdre revanche.
Bii dama ndax mooy daan.
Incha Allah, ci kattanu Yàlla, Bombardier dafay daan Eumeu. Yàlla.
Eumeu Sène daanaan la de, yaa ko wax léegi de.
Yàlla am nga ndam, di nga entraîné ba pare nga ñëw nga ñaan. Yàlla mooy may ndam, ndam ci Yàlla la. Mais Bombardier, lépp lu mu war a def pour am ndam ci combat mi ngi koy def. Nee naa la trois séances lay def par jour.
Moom Bombardier.
Ba mu bëree MMA, ba mu nekkee ci MMA bi ba tey, trois séances yi la continuer di bëree ak Balla Gaye, continuer trois séances am ni mu ko continuer ak Eumeu Sène. Gis nga dafa daan Balla samedi, dimanche, lundi mu commencé entraîner. Benn jour la noppalu, commencé waat. Dafa dem ba entraînement ci ADN am la nekk. Donc kooku lépp lu mu war a def mi ngi koy def. Donc
Eumeu lu koy daan?
Ah, loolu nag moom duñ ko wax ci rajo, duñ ko wax ci télé, mais ñu ngi koy liggéey. Ba ñu paree ci Balla Gaye ba tey ci loolu la ñuy liggéey.
Direeku moo koy daan wala daw mu xeex ak moom wala lan?
Non, Bombardier bàyyi na màmm si làmb.
Kon su ma la déggee da ngeen a fas yéene direeku.
Non, Bombardier dootul màmm, te ku taxaw dina la fekki te du màmm. Xam nga Yàlla daf ñoo dimbal na ñu am arène nationale. Arène nationale dafa am suuf. Suuf boobu bomb bu taxawee day tànk yi day suulu.
Mais Eumeu Sène, est-ce que ne ko gën a man suuf? Eumeu daa mbapat de.
Eumeu mbapatam yëpp seetaan naa ko.
Kon xam nga li koy daan.
Xam naa lu muy bëre bu baax a baax a baax. Xam naa ne champion la. Eumeu, est-ce que xam ngeen lu mu mën dëgg bëreegu ko ci arène?
Lu mu mën?
Mbot. Kuy daw di ñëw moo la mën.
Xalaatoo mu mbot la.
Non, mënul mbot Bombardier. Parce que Bombardier buy ñëw da lay téye ba pare. Du daw, du daw song la noonu rek pour nga mbot ko. Bombardier da lay téye ba nga dëgër. Day téye sa devanture ba nga dëgër, buy ñëw mu soog a ñëw. Lu muy def mu soog ko appliquer.
Kon le 27 mars, su ma la déggee ne appovent.
Ah, man waxatuma waxi 27 de. Man fi mu nekkee xam nga lu may xalaat. Combat royal be si ñaar ñee bu ñu paree, ku ci pare ñëw ñu bëre.
Ama ak Modou.
Ama ak Modou, ku si Yàlla may ndam, ñun fekk ñu génn ci lee ñëw jël la dem retraité ak suñu couronne. Parce que li ñu dese si làmb barewul, 3 ans la, nee nañu mag la te mag buur la, dañuy ñëw daal di doxantoo xale yi.
Léegi Aline, fi ñu koy jeexale mooy lu gàtt rek ci 3 minutes, maanaam manager nga, yaa ngi au niveau du CNG, gis nga circulaire bi génn de moom muy loo xam ne mu génn dina coow. Barki dem gis naa leen sax 2STV ngeen def ci débat bu am solo ci face à face bi amoon foofu. Circulaire boobu noo ko gisee en tant que manager? Ñu bëree bëri nag d'accord uñ ci.
Xam nga àdduna lépp consensus la, te vraiment CNG Yàlla may nañu président bi nga xam ne tëjul buntam te nangu na consensus, te loolu dafa am solo. Man actuellement ni xaw ma woon Bira Sène, mais comme Matar Ba la mel, ni Matar Ba ni mu mel ak ñun, ni mu mel personnellement ak man, Bira Sène noonu la mel. Parce que nit bu dee da nga jiite ay nit, nangu leen déglu, ku la woo nga jël ko, sa bureau doo ko tëj. Loolu xëy na mën nga def erreur, mais mën nañ la rectifier. PDF bi ngay wax, ba mu génnee, man bokk naa si ñi ko mujjee jot. Jili Wàdd, benn jour dama ñëw fii CNG rek, mun ma PDF bi génn bi dama ko bëggoon envoyé si groupe, mais nekkuma ci groupe bi. Man ko PDF ban la? Mu daan ma ko envoyé, ma lire ko. Bu ma ko liiree, automatiquement ma ne lii day indi coow. Mu ne ma ne ko lii bala ma koy tas day indi coow, xaaral ma waxtaan ci. Ma jël sama téléphone woo Bira Sène, ni ko président, mu ne ah, ma ne ko gis naa benn PDF, mais li ma lire ci PDF bi, mu ne ah, ma ne ko coow rek lay indi, te actuellement làmb soxlawul coow, jàmm ak salaam rek lañ soxla, te lii nañ ci waxtaan. Mun ma dañ defoon benn séminaire, acteur làmb yëpp woowoon nañ leen, ñu ñëwoon. Bu ñu toog ak acteur làmb yi, acteur làmb yi wax leen ba pare, bu ñu demee defar ba pare, avant ñuy génnee dañ leen war a woowaat, ñu ñëw ne leen ah, yéen de joxoon ngeen carte blanche, waxtaan nañ ba pare, lii lañ fa jëlee. Bu ko defee, bu dee am na erreur, gars yi waxtaanat seen biir daal di koy rectifier avant muy génn. Léegi bu ma ko waxee loolu, ni ko nag man solution bi ma ci am moom mooy dama bëgg woo président wu mbëri ak seen association bi, waxtaan ak moom, woo manager yi ñu ñëw. Mun ma waa Alioune, loolu de idée bu baax la, ndax man nekkuma fi pour bras de fer ak ma Samba wala ma Demba. Man li ma bëgg rek mooy na baax. Li ma bëgg rek mooy li ñuy askane làmb, ñu bañ ñu askane la loolu. Violence bu am ñu ne làmb la. Bu ñu ñëwee làmb fii muy guddee, toog fii ba yenn heures yi aussi jaaduwul ci kilifa ñëw toog bàyyi seen lépp ñëw toog, loolu aussi jaaduwul. Nga di mbër am nga 10 minutes, mbër ba jël 2 heures de temps, loolu aussi rafetul. Man ko loolu daal président daal lii lu mën a ñaan la, may ma ma woo mbër yi, su ma woowee seen président association mu ñëw ànd ak ay mbër, manager yi ñëw, ñu acteuru làmb ñenn ñi nga xam ne vraiment seen xel màcc na si dina génnee xel mu rafet, ñu toog ak yow sa équipe ñu waxtaan. Mun ma may naa la loolu. Léegi ma ne ko leen ko loolu rek day gaaw, nañ jàpp mercredi. Mu ne ma mercredi est-ce que du nekk demi-finale yi? Man ko xaaral ma xool calendrier, ma jël sama calendrier bi xool, daal ko koy envoyé de effectivement li mu wax dëgg la.
Mercredi, jeudi mooy demi-finale yi. Ma ne ko léegi président, kon ñu jël mardi. Mun mën nañ jël mardi 15 heures. Ma ne ko 15 heures moom xëy na day tàng, nañ jël 16 heures. Ñu jël 16 heures mardi. Loolu moo indi mardi 16 heures bi mooy suba incha Allah. Ñu daal di toog waxtaan, xool li nga xam ne moom moo nar a baax, li ñu jël ko, lu bon ñu din ko teg ko fee. Loolu moom moo indi rencontre bi. Voilà, moo ko indi. Lépp si defar rek la, ci defar rek la, incha Allah, pour mu baax rek. Voilà.
Aline, kontaan naa ci yow.
Waaw, jërëjëf sëñ Babacar, ma leen di gërëm, di leen sant, di sant internet yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni yàlla na Yàlla dolli jàmm suñu làmb ji aussi mu gën a dem ci kanam. May ñaaxaat xale yi ni leen làmb du sport, culture la. Culture ba ca nekk, CNG bu mu ko dénaturé, na bàyyi culture bi gën a yokk. Ñeneen ñi nekk si biti, ñun dañu bëgg exporter làmb, ñooñu il faut ñu gis leneen. Mais boo leen di woon affaire tubaab fa ñu dëkk, seen dëkk yooyu ñu toog, ñu ngay gis affaire tubaab. Donc ñun suñu culture li ñu am nañ koy def. Suñu mag ñi du balees, ñooñu dañ daan bu ñu masaan jóge seen kër ñëw ci làmb, dañuy takk ay seeni sër rek dox, ku ñu romb indaale la ci làmb ci ku ñu ma ngoog. Yooyu dafa neex, yooyu dafa baax ci làmb. Loolu xale yi aussi nañ ko def. Moo tax séeréer yi mu bëgg leen. Séeréer yi njug bi ñuy def ba tey moom la ñuy def, suñu xale yëpp noonu la ñuy def. Fi mu ne bëgg naa sax dem jëli waala waala yi suñu tama yi, ñun tamit ñu bokk ci incha Allah. Noonu laay def.
Am na solo. Kon noonu la demee. Aline Gueye la woon. Ah, ngeen dégg ko léegi, defe naan li mu wax am na solo, lépp lépp ci am lu am njëriñ la fi génne. Kon daal li ñuy dox rek, li ñuy def mooy gars yi di leen béggee, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di ko remercier tamit ci disponibilité am, di leen wax ne yàgg maar moo ne woon ci caméra bi ak montage bi, di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina nag ñi ñuy topp ci Les Arènes TV, di wax ne rek olof a ngay wax bu yéen jo bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Yàlla na Yàlla def jàmm. Et puis tamit di ñaanal sunu réew encore une fois, yàlla na jël Coupe d'Afrique bi le 6 incha Allahu rabbi, fële nga xam ne moo di ca Cameroun, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.